Salaamaaleykum salaamaaleykum auditeurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité, di baal àq ñëpp tey, baalu àq ñëpp, di yaakaar naa ni ñëpp julli nañ ci jàmm. Aliou Ba, maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, di ñaan Yàlla yokk xéewal ci mim réew, ñu baalante àq, réew mi tàppe xol yi, lépp rafet. Ma daan faral di dégg bu ñu jullee ba noppi ñu naan la: "Waaw, yow mbaa xar mi dalaa mbëkk wala xar mi mbëkku la?" Mais ren damaa déggul benn yoon kenn wax ko. Njaay, yow mbaa xar mi mbëkku la? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay wax déwénati.
Fekkeel déwén, baal ma àq.
Di la baal naa la bu baax, maa ngi lay baalu àq.
Baal naa la.
Yow yaakaar naa ba ñu suba la tabaski fañ daje woon maak yow.
Waaw.
Fa laa la doon baalu àq ba léegi.
Baalu nañ fa de, dañ laa yónni woon faa nga wax mu leer.
Yow it yónni wuñ la Yow it yónni wuñ la nga nduggi.
nga nduggi.
Ah déet, boo waxee ma wax de.
Aliou Ba.
Ah.
Ma dajanteeg Modou Mohamed Ndiaye de.
Aliou bu ko déglu.
Mu naan waaw, mu ne xoolal muy lii naan 5 kilos soble.
Yàlla yàlla boo ma xamal. Ba yaa ngi ci jàmm?
Ndiaye, maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi wax waa Sénégal gi yëpp déwénati. Di leen baalu àq. Di nuyu sama waaji Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, mu anamu?
Nee na nag xam nga rek àdduna moom.
Ay yittee jamono.
Ay yittee jamono. Ca la nekk, xaw ma ndax lim nekk bëgg nañu wax comme déet. Waaye daal loolu daal la ma xamal, bëggoon na fi ñëw nag baalu àq waa Sénégal. Mais Aba, nañu sant Yàlla noo ren xar munta mbëkki.
Oh, lu tax?
Ah Aba, munoo di mbëkkante, di mbëkkante, di mbëkkante ba tabaski jot ngay bàyyi xar mi di la mbëkk, loolu mënut a nekk.
Mënta ne de.
Ah.
Mënta ne de, dang dangi ba mais Ndiaye, problème bi nit ñi amoon pour am xar, yow est-ce que am nga loo ci yëg wala loo ci dund?
Ah Déedéet, xam nga da nga koy teel a waajal. Xam nga tabaski ak morom ma lu mu bon bon at la. Booy def weeru nekk wu ne nga denc 2000 wala 4000.
Waaw.
Boo ca yeggee nu mu toll nga jëndee ko xar.
Xam nga dëgg de. Dégg naa dëgg de.
Lo moo Moo lay noppal.
Doo sonal kenn de.
Xam nga loo xamante ne ji moom li ngay ñaan mooy fekkee, mais boo ko fekkee Yàlla kul Yàlla di nga ko def, da nga koy waajal. Tabaski mi ngi ñëw, ni ngay commencé di denc. Après bu weer wi bu at mi jotee, bu tabaski jotee, loo am nga tabaskee ko, bañ a sonal kenn, kenn bañ laa sonal.
Macha Allah.
Ah, gërëm it ñi nga xamante ne ji ñu ci mel ne waa Wari nga xamante ne ji bi tabaski jotee ñu wax gis ne loxo jotul ginnaaw, dañoo jàppale nit ñi. Te du ñoom rek, am na ci ñoo xam ne ay bonne volonté lañu, yëkkati seen xaalis jàppale ko nit ñi ci tabaski. Tabaski bii di ñëw, Yàlla na leen ko Yàlla fulal.
Fulal ko.
Ñi ñu doon jàppale it, Yàlla wërsëgal leen loo xam ne tabaski jàmm dootuñu soxla ndimbalal kenn.
Ñooy dimbaliwaate.
Ñooy dimbale waate baa bokk sax ñu mën a dimbale seen bopp. Aba, ñu jël ci xalaas bi.
Ayca.
Xam nga yaa ngi fàttaliku keroog bi ñu fi mujj àjjuma. Am na menn mbir mu ñu commencé woon di benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi doon expliquer lu ko papaam def. Papa bi ko jur moo ko def. Ci wax ji sax dañoo changé woon baat bi. Am luñ ci ñamoon auditeurs yi boobu ba léegi daanaka ci julli gi ku la woo baalu la ak lim la ci tegal mooy maa ngi xaar nag.
Ñu yeggali.
Suite ba ñu déglu ko.
Et man sama yaay ak sama papa dañoo divorcé avant may am un an et que man sama maam moo ma yar. Mais sama papa amoon na yeneen jabar. Bu mu divorcé sama yaay dafa takkoon keneen. Après ñoom ñaar aussi tamit ñu divorcé, parce que sama yaay si lu ma wax mu wax ko man sama papa moom dafay torturer ay jigéen. Sama am naa rakk bu jigéen bu ma bokkal papa, moom fii nii la nekk, sorewuñu. Mais sama papa ak sama yaay bu ñu divorcé, sama maam moo ma yar ba ma toll nii. Mais chaque week-end daf ma daan bàyyi may dem sama kër papa. Instant yi 17 ans laa am. À l'âge de 15 ans sama papa dama demoon këram et que mu def ma yëfu saay-saay ñaar yoon, mu violé ma. Mu wax ko man su ma ko waxee sama yaay wala mu wax ko quoi que ce soit kenn benn nit, moom dina ma rey wala ko moom mu yóbbu ma foo xam ne duma gisati sama yaay. Et sama yaay moom tamit aussi daa am beneen jëkkër, moom bugguma man. Loolu la may wax, muy wax: "Yow dama laa waroon a rey bu nga juddoo, parce que yow sa papa su ma la xoolee sa kanamu papa bi rek na may jox." Moom parfois su ma demee foofu noonu, su ma ko fa fekkul, jëkkëram bi ak doomam yi dafa jëkkëram bi daa am yeneen doom, mais ñooñu aussi dañ may siis. Sama yaay un jour daa génnoon, ñoo may xas, ñu may wax: "Fii sama kër papa la, yow fii du sa kër papa." Lu ma su ma bokkee ak ñoom sangu sax, suñ génnee dañuy wax kii daf ma bu max. Après tamit seen papa, sama yaay su fa nekkul moom daf may yónni, mu wax ko su ma lu ma yónni su ma ko amul, su ma ñëwee kon moom dina ma rey. Ba un jour mu suñu dëkkandoo bi mu wax ko sama yaay, sama yaay mu ne ko: "Ah, xam naa da koy yónni rek, kii soo ko yónnee par yenn saa day bañ."
Après man tamit ma bàyyi di fa dem, ma toog lu yàgg, man tamit dematuma fa. Un jour ma dem fa, après moom muy xuloo ak sama yaay, mu wax, mu wax, mu wax, après mu may atte. Après ma wax sama yaay bul xuloo, loolu baaxul. Après moom mu ne ma lu tax lu sama yoon, lu tax ma leen di atte. Après moom tamit mu dóor ma ay guddi, mu wax ba génn këram. Après mu génnee ma, man tamit ma woo sama maam, sama maam mu wax bul demati foofu noonu. Après benn ñu andi ma, ma ñibbisi. Léegi nag sama papa moom duma damay wax par yenn saay ma ñëw foofu noonu, wante man damay wax man dama feebar, wante man bëgguma kaa wax sama maam, ndax sama maam moom moo ma yar. Moom lu ma su ma feebaree sax dina dem mu jaay, mu jaay, day jaay lu mu jaay rek, su amee moom day bokkat man. Et que léegi moom tamit daa feebar, te sama maam moom moo ma yar, moom kese laa xam, daa feebar, te docteur bi nee na su bàyyiwul xalaat yu muy xalaat kon day dee wala mu paralysé. Te man sama maam laa xam, bu ma juddoo ba léegi xawma keneen, te man sama jàng yàqu na, defatuma dara, léegi damay xëy ma toog fii rek, te amuñu kuñ jàppale. Sama maam benn doom la am muy sama yaay, te sama yaay léegi bu mu amee beneen jëkkër ba léegi toppatootu wuñu. Te man dama yërëm sama maam, te sama maam su deewee man kese maay des. Dama bëggoon ku ma dimbali, même su ma amee lu ma mën a liggéey. Man soxlawu ma alalu kenn, bëgguma may dem ci mbedd bi may cagatu wala may jël alalu jàmbur. Lu ma mënti am léegi pour ma liggéey ko rek bëgg naa na. Sama àdduna yàqu na ba pare, sama papa moo ma violé, aw ma ku ma jàppale, aw ma ku ma dimbali, te sama maam kese laa dese. Bëgguma moom tamit mu dee. Même su ma demee sama kër yaay, sama rakk yi ñoom dañ may xeeb.
Ñi bëggoon a xam histoire bi.
Mais Ndiaye
Noonu la demee, foofu la mujj. Dégg nga, moom nee na mënatut a dem ci papaam ndax li ko dal papaam ak ko teg. Papaam ak yaayam dañu divorcé, yaay ji amaan na beneen borom kër, beneen jëkkër. Foofeet bu fa demee du fa nekk à l'aise, ndax bu weesoo sax jëkkëru yaayam boobu ni mu koy sonalee, di ko mettital, kër ga ci boppam dañ ko fay wan ne bokkoo fi. Dégg nga, neen dañ koy siis. Maam ji mu dese feebar na déjà, mag rek feebar la. Te problème am mooy tey bu fi maamam nekkatul, anamum fan lay mujjee? Kan moo koy jàppale? Kan moo koy taxaw? Parce que comme ni mu ko waxee, maamam moo ko mës a taxaw. Mais li ma jaaxal ci biir wax ji mooy nee na yaayam daf koy wax ne ko man bëgguma laa gis, su ma yëgoon ba nga juddoo ci laa lay reye.
Ndax bu ma la xool sa kanam
sa papa la may rappelé. Xam nga loolu it beneen affaire la. Te xëy na moom la ñu dégg mu wax, mais Aba ñiy dégg loolu bëri na, bëri na fi de.
Mais Ndiaye moom di tey ji ci ay wax, boo koy dégg moom dafay mel ni maamam rek la am confiance.
Wax non, non seulement moom la am confiance, mais maamam rek mooy wéeruwaayam. Déggoo bi muy nekk xale maamam ma ko doon yar, moo ko doon jàpp, moom maamam rek la xam. Maamam rek la xam. Léeg-léeg di nga dégg ñoo xamante ne ji dañuy wax ne par exemple doom ji bëgguma ko parce que, wala doom ji neexuma parce que su ma ko xoolee yaayam la may fàttali. Nga dégg ko naan doom ji neexuma parce que su ma xoolee papam la may fàttali. Léegi xam nga problème bi mooy ñoom dañuy jël li ñuy dund seen relation, bëgg ko, maanaam bëgg ko yóbbu ci doom yi.
Mais nag Ndiaye, loolu c'est abusé.
Non seulement c'est Mais yëfu dof la sax.
ci doom boo jur. Ci doom boo jur.
Yëfu gis nga Aba, doom boo ko juree di ko sàgganee, wala nga jur ko di ko toroxal, baa nga jur ko jàppale woo ko, da ngaa seetul ci ñi nga xamante ne ji nekk nañu ci sa yaakaar ca doom, bëgg ca doom te Yàlla joxu leen ko ci. Lu ne ñu ngi koy daj, fu ne ñu ngi koy dugg, lu ne ñu ngi koy def, ñaan bu dul ñaanu junne def nañ ko, fu ne dem déplacement pour mën a am doom, Yàlla joxu leen doom. Yow Yàlla jox la ko, jox la ko ci sëy, ne serait-ce que pour respect boo am ci Yàlla sunu borom, waaye wala pour mën koo remercier ci xéewal boobu mu la defal, war naa tax ku am doom war koo mën a sàmm. Mais xam nga lii léegi nag problème bi mooy avenir u xale bi fan la.
Mais moom ji tey ku ko war a dimbali wala nga bëgg koo dimbali, ana naka ngay def pour dimbali ko, Ndiaye?
Moom xale bi.
Lu mu gën a soxla?
Ah mais affection moom ñàkk na ko pare.
Ci maam ji moom dafa mel ni ku ko dimbali ci maam ji.
Waaw, mais moom mooy bu dee affection papa ak yaay moom ñàkk na ko pare, parce que ki nga xam ne sa papa bi la jur moo la njëkk a saay-saaye. Sa yaay bëggu laa gis parce que boo ko jegee day mel ne da ngay perturber sëyam. Ku fi des maamam. Nee na maam ji daa feebar, nañ ko fajal maam ji. Jàppale bu njëkk moom loolu la, nañ ko fa. Et puis comme am na ci biir xelam ma ngi naan bëgguma génn di dem defi lu bon. Kon xam na ne loolu waru ko, nañ ko dimbale rek. Ñu dem Thiès.
Nañ dem Thiès.
Thiès xam nga lu fa xew? Benn waay bu njublang boo xam ne day wër di wax ne policier la.
Ni muy def mooy moom borom Jakarta yi la singili. Bu ñëwee daal contrôler la, say papier matul, mu ne day yóbbu Jakarta bi, mais bu ko xasee ba yóbbu dootoo ko gis.
Ah, bu yóbbu sa Jakarta.
Dootoo ko gis, te moom kenn xamul ban police lay liggéey.
Da koy seeyal.
Déglu.
Ablaye Diallo.
Waaw, yow dawalkatu Jakarta nga.
Léegi Waaw, dawalkatu Jakarta la fii Thiès. Mais temps yi daa am daal lu ñu sonal fii. Benn gannaaw boo xam ne day ñëw mu ne la police la, mu arrêté la. Léegi bu arrêté pare mu jox ko moto bi. Léegi mu ne la ñëw premier arrondissement. Léegi boo fa demee doo ko gis. Yaa ngi dégg? Léegi boo demee sa moto bi donc day yóbbu moto bi. Léegi boo ñëwee fa ñu wax ñu ne la gars yi ñu ne la kooku du policier. Noonu la demee fa yóbbu na fi ñaari moto. Suñu arrivé sax am na ku fa yóbbu motoom.
Ban arrêt nga nekk?
Man arrêt ba arrêt Babou Sène.
Police centrale.
Waaw, police centrale la nekk.
Waa jooju nu mu def, nu mu ko def?
Waaw, daa ñëw foofu mu ne ko daa am ku indi woon ODK bi fii. Daa mu wàcc. Léegi mu ne ko taxawal. Waa ji bu mu arrêté mu ne ko lan laa def, mu ne ko police dañ lay ramasser parce que heure bi waroo daw. Léegi da nga may jox moto bi, bu subaa nga doog a ñëw indaale kayit moto bi.
Dem fekk police premier.
Premier arrondissement. Léegi waa ji bu mu ko joxee loolu, bu mu demee waa ji fanaan bi asamaan set, mu dem foofu noonu fekk fa moto bi. Yaa ngi dem mu expliqué gars yi ñu ne leen police foofu noonu cas bi yàgg na faa ñëw, mais kooku du policier daal.
Après mbaa policier ñi ngi def recherche ci moom?
Waaw, ñu ngi ci ba def bàyyi xel de. Te moto boobu sax borom moomu ko da ko dañ koy jox noonu muy daw di verser ah. Noonu la mujj dem.
Xale ki ñu rey Kër Mor Ndiaye nag?
Waaw, kooku tamit grand la woon, mu jënd moto. Léegi grand bi soxlaam bu ko amee ay soxlaam, léegi mooy moo ko dem lijjanti soxlaam ba benn instant mu ne ko léegi.
Daf ko laajoon numéro téléphone am.
Waaw, mu yor ko.
Chaque fois. Di ko oo mu di ko yóbbu fu muy dem.
Waaw, ay waaw, fu muy dem. Léegi benn jour mu ne ko léegi damaa bëgg génn quoi. Léegi moom nga yóbbu ma. Léegi xam nga Kër Mor Ndiaye dafa xaw a génn Thiès. Mais bu mu ko yóbbee foofu noonu ndekk si waa ji mafia la. Si la ko dóor benn paaka, booy bi mujjee fa ñàkk ñaar jaar.
Mu yóbbu moto.
Yóbbu moto bi, ba léegi moto bi gisuñu.
Comme li mu jëloon numéro téléphone am di ko oo pour mu koy yóbbu, da ko doon yootal.
Waaw, da ko doon yootal. Waaw, gars yi tamit jël nañ numéro bi, gars yi di wër, mais ba léegi jàppaguñ kenn. Boobu tamit noonu la demee. Bu mu ko jëlee léegi dañuy xool numéro bu mujjee woote si appel bi. Léegi kooku la ñuy topp, mais ba léegi nii gars yi finalement mujjuñ koo gis. Loolu kooku fii la rond point Parcelles gii la nekk, moom foofu mooy arrêt am. Temps yi moom métti na trop, temps yi métti ko.
Ci dawalkat yi.
Waaw, booy dawal moom da ngay bàyyi xel bu baax. Bu dul loolu rek gars yi moom ak tabaski bi ñëw nii, gars yi mën nañ laa defal bagage.
Boo déggee fi mu daaneel ak tabaski bii di ñëw. Ça veut dire que kon waa ji maanaam lii avant tabaski gi la woon.
Avant tabaski la woon.
Mais bon, comme tabaski gi ak gars yi fi ñu toll, moo taxoon ñu nekkoon ci yeneen. Léegi nag xam nga luy njariñu genre alerte yu mel nii. Mooy waa ji wax na. Tey ku fa ñëwati di leen wax ne man policier la wala takk der la, jox ma sa moto, ñu ngi ko laaj ay papier, maanaam na la wan luy wane ne moom takk der la.
Ak moom ban Commissariat la nekk.
Li mu yóbbu ci ay Ak ban commissariat.
Kii yéen néeg.
Li mu yóbbu ci ay Jakarta.
Ma ne ko kii yéen néeg.
Naa ne affaire am baax na.
Ñii ci la ñuy daw dépense.
Mais nag naa la benn affaire de sàcc Jakarta ak sàcc taxi ñoo yom de, xam nga ñoom benn bopp lañu.
Waaw, dañoo xamante.
Boo teelee yëglu ni tele woo ne la diw taxi bi mu doon wax romb naa ko fii.
Gis naa ko ci bërëb sàngam.
Voilà, parce que ñoom dañuy xàmmee wante de. Seen loo taximaan yi seen morom yi rek la ñuy wecci.
Nooy duñu wecci keneen.
Seen morom yi rek la ñuy wecci.
Ak ñoo solidaire.
Daal boo ñëwee taxaw daal tali bi lay taxaw rek génnee 10 000 bi wala 5000 bi.
Ñu ngi déglu de, léegi ñun envoyé léegi ñu commencé envoyé SMS.
Waaw, mais noonu la ay nit bu ñuy ànd dañuy dimbalante.
Noonu am na solo lool lool.
Kii nii dafa am benn waay boo xam ne da koo jàppe woon xarit. Daanaka ñoo yarandoo. Doon liggéeyandoo, ñëwandoo Dakar. Waa ji nekk ci ay jafe-jafe, xaritam bi hébergé ko. Mais xam nga hébergé bi fu mu mujj? 400 000 xaw ma 300 000 et quelques yu ñu ko dénkoon. Ay yéreem. Moom daal dafa génn kim ni jàpp ne xaritam la, ginnaawu ko laajte ko ñu ne nekk fi, mu roñ lépp yóbbu.
Njaay ñi dégg olof.
Waaw.
Dañuy bañ ñu teel a wax le mot ci diggante ñaari nit. Nga ni kii sama xarit la, c'est un peu waaw.
Loolu différence la.
C'est un peu trop loin, waaw. Kii sama xarit, waaw.
Dafa am xarit, am àndandoo, am dëkkandoo, am loolu yëpp dafa am.
Àndandoo, merci beaucoup. Am di jàmm.
Am di jàmm. Déglul kii ni ko waa ji def.
Boobi Yaaya Thiam la tudd. Maag moom presque ñoo nekk, ñoo bokk benn dëkk, presque ñoo jàngandoo, ñoo defandoo lu bëri. Waaw, maanaam waaw, bu ñu ñëwee Dakar man may continuer sama njàng def informatique, moom di jaay marché HLM ay tissu. Waaw, instant boobu bokkuñu woon nag, Yàlla boole lañu, ay xarit lañu woon nag. Benn instant liggéeyatul nag, mu daanu place am daanu marché HLM, mu ñëw mu dëkk ak man Parcelle. Xam nga durant bu mu dëkk man léegi ma 2 ans musuma ko laaj dara. Wax dëgg Yàlla léppam tamit maa ko yor, su ma amee ma jàppale ko, su ma amul ma toog, lu ma am ma bokk ak moom daal.
Waaw, noonu la demee daal. Sama xarit la woon. Waaw, ku gis de yaakaar saa ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk dara, Yàlla xam ne bokkuñ dara, ay xarit, xaritoo bu yàgg la rek. Waaw, fan yii nii nag man nag li may génn Dakar day bëri, du ma fi nekk. Fan saa du ma fa fanaan, moom tamit la même chose, mu jékki-jékki di fanaan si benn xaritam quoi. Waaw, léegi xaalis bi ni mu demee, démb sama benn xarit bu jigéen daf maa wóolu war a wut appartement, jox ma 330 000 la ma jox. Non, 330, man ma yoroon 150 000 li ma waroon fay luwaas man tamit ñetti yoon, muy 460, muy 480 000. Waaw, léegi bi ma tëdd noonu si guddi, ma teg ko noonu sama fi may njëganaay, ma yeewu suba teel di jàpp, teg xaalis bi sama kaw valise, ma daa am ci ma nekkal ci néeg bi nag, ma tëj néeg bi dem jàpp ji, moom mu ñëw fëgg sama ginnaaw, affaire bu gaaw laa la wax, mu fëgg sama ginnaaw ne laajte ana Ibou Thiam, woo na Ibou moo ngi jàpp, mu parfait farfar jël ay yére jox ko si mbuus, sama yére yëpp la jëlaale sax def ko si mbuus, jëlaale xaalis bi mu dem. Man damaa ñëwaat rek pare jàpp, xool néeg bi mu ubbeeku, ma xam ni am na ko fi dugg, ma yee booy, ma ne booy ana sama xaalis, loolu laa njëkk la, mu ne ma sa ban xaalis, mu ne ma yaaya ñëw na fi léegi, ma ne ko ah, ma xool gisuma ay yére rek, ma wàcc suuf topp ko daw, ma woo ko benn instant mu sonné ba sonn nanguwul jël, après ci la fay téléphone am, ma daw ay garage ba Maristes war ko ba sonn mosuma gis. Benn instant tamit ma woo ko muy sonné muy communiqué, benn instant mu woo mu ne maa ngi nii di ñëw léegi. Waaw, bu ma ko waxee ba léegi mën na ay 30, mën na ay 2 heures de temps ba léegi gisuma ko fenn. Waaw, te man xaalis bi di sama xaalis na, maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax daal. Man li ci bokk xaalis bi moom ma ko. Waaw, 330 000 wax dëgg Yàlla, sama benn xarit bu jigéen ki ma naw la, ki ma respecté, wóolu ma, démb si guddi la ma jox, démb la ma jox xaalisam boole ko sama xaalis. Man daal loolu cas bi noonu la demee.
Ah, ana yow, ana man rek ma jël.
Mais ñoom ñaar dañoo yàgg nag. Xam nga 300, dégg na ne 330 000 yi ñiite ko joxoon benn xaritam pour mu wutal ko ci appartement. Moom li mu waroon a fay location ñaari weer lépp lépp daal, waa ji yóbbu na 481 mille.
Ah, sa waay xam naa dafa nekk ci ay problème rek daal di koy jël dem. Xam naa problème yi lijjanti ko dina ñëwaat.
Ah, mais Mais aba ana ngor? Xam nga problème bi mooy jël xaalisu jàmbur lijjantee ko say problème, lëjël foofa it coono la.
Mu ngi fee ginnaaw Almadi.
Kan ci ngor?
Waaw, ma nga ginnaaw Almadi.
Ah.
Noonu ca ginnaaw en tout cas. Ñu En tout cas ma nga booy da ngay yéeg de, da ngay yéeg gaal de.
Fu Gore nekk? Ah.
Yéeg gaal.
C'est que ñun nag problème bi mooy dëkk yi ñu seq waroon naa tax Dakar waroon naa bokk ci capital yi gën a jub.
Wallaahi, Ngor, Gore.
Ci Afrique, diggante Ngor ak Gore.
Xaar Yàlla.
Waaw. La ko waajo waxoon, dañ laa bëgg ba tuddee la quartier. Ngay seetaan Algérie yi di jël final bi.
Bilaay.
Léegi noonu dégg naa bit ba keroog caméra drone ba moo ko détourné.
Kii bi la dal.
Ah, ci fil ba.
Ci caméra bi la dal.
Mais xam nga loolu it nag, xam nga ñu bëri xamuñu ko.
Non.
Ñu bëri xamuñu lan moo tax bi algérien bi dóoree bal bi, bal bi yéeg ba mu neex ko mu wàccaat dugg.
Et puis boo gisee ñun waa ji taxoon suñuy camp ci suñu góol.
Waaw.
Na mu xoolee bal bi bàyyi ko, bañ a lijjanti bal bi.
Da koo bett.
Mooy bal bi na muy non, mais Ndiaye ba bal bi bu yoon doon yoon. dafa waroon génn ca biti.
Day génn. Waaw, léegi nag loolu nu ñu koy lijjante? Caméra nu mu tëddi stade bi am na ay caméra, ay drone, dañ leen a takk ci ay fil. Fil yooyu bi ñu dóoree bal bi, bal bi dafa dal ci benn fil yi.
Dugg.
Changer trajectoire dugg ci kii. Waaw, léegi loolu nu ko CAF di lijjante? Loolu nu ko FIFA di lijjante? Parce que tey bal bi bu daloon ci arbitre bi dugg.
Ko neex kee.
Bal bi bu da nañu jouer final.
Ñu joué final bu ñu
Bal bi bu daloon ci arbitre bi dugg, dañuy tegaat bal bi footballaat ko.
Dëgg la.
Waaw, léegi ci fil la dal dugg, léegi nu ñu koy lijjante?
Ah mais Ndiaye, bal bi dafa bu dee dafa daloon ci kaw barre bi wala mu dal ci ñaari poto yi dugg.
Non, yooyu loolu garaaw, yooyu ci kii la bokk.
Muy ci camp bi.
Waaw, mais fil yi bokkul ci kii bi. Fil yi du fil yi CAF, du fil yi FIFA, du fil yi kii.
Mais ñun suñu waa fédération bi ñu ngi bàyyi xel ci xalaas bi, ñu ngi ñuy déglu waaw wala ñoom du ñu def benn.
Fi mu ne moom Fi mu ne moom bay wéy na mbuus. Ah, looy recours.
Waaye nag Ndiaye, li ñu metti woon ci yëpp, ñii mën nañoo def lu ñu neex, muy xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo ne ci afro basket bi.
Man xam nga lu ma ci jaaxal.
Ñu ngay bëgg a rey ñi.
Xam te man xam naa ne bari naa ciy morom. C'est que loolu mooy problème mu Sénégal, boo leen prêter attention rek ñu def faux pas.
Da ngay xalaat ni
Moo tax yaay lay la lu ñu topp la, mënuñu ci dara.
Moo tax
Daf ñoo topp. Du ma ci sax wax.
Léegi fi ñu toll nii yow.
Nañ leen bàyyi rek ñuy góorgóorlu yi daan di dem rek, di daan di dem rek ba ñu yëkkati nañ coupe ba daal, ñu soog leen a prêter. Man de noonu lay doxalee. Bon, am na ñoo xam nag moom dañoo gëm basket di ko dund.
En tout cas
Classe uk Soda Thiam gi, classe uk Malal Junior gi. Ñooñu xam nga ñoom waxuma la, dañoo gëm basket di ko dund. Ay man am naa droit ne noonu lay supporter. Heure mu xëyee ñaanal leen daal. Waaye li may dëgg daal mooy no score ba mujjee.
Score bi.
Nu mu mujjee, man daal loolu rek lay laaj.
Ah, fi ñu toll nii xoolal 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 ay 85-47, xam nga ni lii ñu ngi bëgg a rey ñi ñu nekkal daal. En tout cas daal nañu Yàlla dimbali rek ci ay waa Nigéria ak waa ñooñu rek, nañ pousse ca kanam ba ca kanam ak kanam ak kanam.
Wala ñu toogante seen biir.
Waaw, nañu reyante seen biir.
Reyante seen biir ba toog Oui, ma Yaa ma doon wax sànq lu doy waar, muy artiste boobu.
ca kanam. rek. Waaw.
Tula.
Waaw.
Koy jaale waa Saint-Louis yëpp wallaay, ak le monde de la musique. Vraiment muy tiis.
Nee nañ da doon tabaski ji, Yàlla moom ko ci yoon.
Dafa daw a daw a daw a daw a daw ba faatu.
Est-ce que.
Wallahi dafa daw ba faatu, parce que nit koo xam ni xale bu ndaw nga nekk ci sa yoon. Feet jot nga lijjanti la nga war a lijjanti yëpp, mu jiitu la nga dem yow pour julli ji.
Saint-Louis la doon dem.
Waaw.
Waaw, booba Yàlla.
Wallaahi.
Yàlla ne woon na foofa lay yem.
Wallahi.
Yàlla ne woon na foofu lay yem. Gis naa ko muy tisu doy waar.
Ni ko Yàlla yërëm.
Aba. Waa ji li ko dal jigéen a ko teg, jigéen ju mu takkoon. Nee na daal am na fu mu dem benn daje famille bu amoon, ñu xamal ko ne ko femme bii amul borom kër. Mu jege femme bi wax ak moom, femme bi ne ko dinaa waxtaan ak samay mbokk tontu la. Bi mu demee.
Lan la wax ak moom?
Dama laa bëgg a takk.
Ah ok.
Femme bi mu demee waxtaan ak ay mbokkam ci ni ko waa ji waxee.
Moom fexewul miin fan bi. Jéem ko laaj numéro am, dem këram, demaat fa.
Waay ba aba.
Reer yi ñu ànd ci corniche bi naan ko moom yooyu yëpp fekk ko ci.
Dégg ma ne la. Wax nga ne ko rek sama xel dem ci sama xarit ba.
Ah.
Wuyu ma, nee na mais yow ñaata sëy lañ fi takk ci réseaux sociaux yi?
Mais erreur.
Ñaata sëy?
Erreur.
Amul benn footballeur bu fi divorcé bu yàggul, jabar ji nee na Instagram lañ xamante.
Xoolal loolu.
Damay bañ a wax footballeur bi.
Mais mën nañu xamante sax Instagram, mais nañ ko, mais na am suivi.
La ilaha illallah aba.
Njaay ak ndoxaan daa baax ci sëy de.
Sëy bu Réseau social, sëy bu mu takk moo koy tas.
Ak ndoxaan daa baax ci ay ndoxaan a baax ci sëy.
Ah.
Ànd ci corniche bi naan koko. Ma seetlu la, nga seetlu ma, ñëw sa kër reer, nga ñëw sama kër reer, ma wan la samay mbokk, nga wan ma say mbokk, nu xamante, nga wan ma say xarit, ma wan la, day tax ma xam yaay kan.
Boo meree mu xam, boo xiifee mu xam. Am na ñoo xamante ne ji balaa seen xol a gën a jeex, seen jabar wala seen jëkkër mer, geneen kanam la ñuy gis. Loolu nag bu fekkonte ne xamante nañ avant.
Boo xamante am.
Mais réseaux sociaux yi xam ne jël seen i photo dóor ci filtre ba ñooy dàq ki may bañ a tudd.
Njaay, nga xam lim bëgg, xam lim bañ. Am na góor ñu bëggul domodaa, mais bu doxaan gi amul ba ngeen toggantee añ ak yooyu, nooy xamee ni kii bëggul domodaa?
Est-ce que góor war naa am bañ ci lekk?
Domodaa am na góor ñoo xam boo ko toggee seen kër dañ koy yuuxu de, daal domodaa la togg.
Non, mais gis nga domodaa boobu ngay bañ, am na ñoo xamante ne ji buñ ci jotoon duñ ko gëmee. Dañ ma wax ne ma góor warul am bañ ci lekk.
Njaay, man dugg naa sama kër ñu togg fa mbaxal mu tooy xepp, ma yuuxu, ma kaas yuuxu ci mbaxal mi, ñu ne ma kaay ñam, ma ñëw ñam ci mbaxal mi, may boobu laa gëj ne du ma lekk lii de.
Ah bon? Non, góor warul am bañ ci lekk, da lay sonal rek. Ay jigéen ak ay xale sax mën nañ comprendre.
Xool Aliou Ba amul jom, xam nga kii naan man ki nee na moom du lekk dama daa.
Ah.
Aliou Ba.
Aliou Ba.
Mais Njaay kii. Ne ko lan?
Très bien. Biñ ko mayee, waa ji nee na aw ma woon sax lu ma ko indi, sama cantine bi ma doon yor doon ci góorgóorlu di ci taqale, cantine ba laa far jaay ngir mu mën a ñëw. Ay fan la fa def, divorcé, ñu may ko keneen, kooko jël ko, fekk ci moom ëmb, fekk ci jëkkër ji njëkk ji la ëmbe. Kooku ragal daal di divorcé. Bi mu wasinee, yaayu xale bi ne ko kaay ngénte sa doom, moom mu daqale lim am ñëw ngénte doomam, ñu ne ko may ko baatam. Xale bu jigéen bii ci ne ko waa ji waxee, yaay may na ko juróomi jëkkër te tasu ci benn.
Benn tasut.
Benn tasu ci. Déglul waa ji.
Dafa am soxna soo xam ne nii fii man damaa dëkk fii Touba, moom mu dëkk Saloum, ñuy ay mbokk. Mu ñëw fi ab xew, samay mbokk wax ma ko ne ma kii amul jëkkër, demal nga wax ak moom. Ma wax ak moom bañ d'accord, mu ne ma dama ñibbee Saloum naa la tontu. Ba mu ñibbee woo ma téléphone ne ma waxtaan naa ak sama yaay, laaj naa sa jikko, doy nañu, léegi yónneel xaalis bu ñu la bu ñu dagana la affaire. Mu yónnee xaalis bi, ñu takk ko. Bis bu ñu ko takkee, bàyyam ne bàyyam de ko dëggu ne ma moom bu ñu ko takkee du fi fanaan, ne day ñëw. Suur ne suur boobu sax jekku moon, waaye teewul obligé naa jaay sama matériel yëpp, cantine bu ma yoroon di jaay, di jaayantoo ko lijjanti lu may dépassé, moom laa mujj jaay ko pour ndaw si ñëw. Ba ndaw si ñëwee, ma xam ne def naa si ma def yëpp, mu am fi 2 weer. Ndek am na genn kilifa goo xam ne nii mu nga foofu sa dëkk ba. Kilifa gi daa bëggoon ndaw si te waxul ko woon ndaw si. Léegi nag mu lëkkaloo yaay yi ba ñëw jël siwaat ko, 2 weer rek la fi am, fekk jël na ëmb. Kilifa gaa ngi dëkk dëkk bu ñu naa dun. Léegi bi mu demee 2 weer la fa am. Ah, bi mu demee sa ëllëg sa rek ñu commencé lijjanti affaire yi ngoro, ñu takkal ko waa ji. Biñ ko takkalee, mu ñëw fanaan ak moom. Ba mu demee gis ne daa ëmb. Bi mu gisee ne daa ëmb, mu wëcc ko. Ñu ne ko kii jabaru jàmbur la, dañ jëkkëram dana la porte plainte. Mu wëcc ko. Bi mu ko wëccee nag, maanaam bi mu ko wëccee ba ndaw si am doom, yaayam woo ma ne ma ñëwal ngénte sa doom. Ma yónnee xaalis bi ñu ko ngéntee, na leen bu bis bi delsee ma ñëw ñu taxaw waxtaan jubóo. Yaayam ne ma amatoo fi jabar. Daal di ñu may ko, mu ne bàyyi ndaw si, nañ ko tas may ko. Bàyyam ne ko du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Mu dem ci nijaay ndaw si. Waaw, Ba mu demee si nijaayi ndaw si nag, nijaayi ndaw yi ñoom ñoo ko maye, muy nijaay yoo xam ne ñu doy waar lañ. Waaw, ñoom ñoo ko maye, dëkk bu ñu naan Kër Seet lañ dëkk. Biñ ko mayee waa ji, maanaam fi mu ne nii sama soxna la, te ba fi mu ne nii mu ngi sëy ak moom. Mu ngi sëy ak moom te sama soxna la, delloowuñ ma sama alal, fayuñ ma, ñaanu ma ba defuma dara, mu ngi sëy ak moom. Dëkk bu ñuy wax Caare, maanaam Caare fa la ndaw si mu demoon, fa la amee doom. Ay mbokkam ñoo nekk foofu. Ndax bi mu xuloo yaay ji ne ko yow toujours yaa may may ndaw si, fi ne nii yaay yi dégg naa may na ko juróomi jëkkër, te ndaw si 20 at la am. May nañ ko ku ñuy wax Mati Dramé, may ko ku ñuy wax, may ma ko man mii, may ko ku ñuy wax Aliou Ngouté te ñuy ko wax Cissé alaaj, may ko ku ñuy wax alaaj Dramé ñaari yoon. Ñii ñëpp maanaam seen yaay may nañ ko, te ndaw si wóor na Seexul Xadim, xaalis bu bëri laa si ñàkk. Sama mbokk la, ndax magam mooy sëy si suñ kër, yaakaar jooju laa amoon si moom ba tax man lijjantiwuma daraam, ma yónnee sama xaalis. Man nag ab dongob daara la, maa ngi fi, aw ma dara. Bëgg naa képp koo xam ne mu ngi dégg wax ji te am benn moyen boo ma dimbalee, nga dimbale ma ngir Yàlla, teg ma si yoon woo xam ne naa jot sama alal wala ma jot sama soxna. Bi ma ko waxee nag, samay mbokk na ma daal ay dem ak moom yoon daal, bàyyi ko, bàyyi ko Yàlla, bàyyi gi Yàlla nag. Wax dëgg Yàlla, am naa si tawféex, ndax Yàlla may na beneen soxna boo xam ne wax dëgg Yàlla mucc na ayib. Te itam yaay ja ko def itam problème bu ne dal na ko, accidenté na, tànkee dammu, bopp ba am problème ak leneen yu dul problème yu ne. Xeex naag xale ba sa kër ga ba xale ba dóor ko bañ na dana dee, ak yeneen ak yeneen xew na sa si bàyyi gi Yàlla gi. Waaye daal loolu damaa doyut. Man li ma bëggoon mooy ñu teg ko ci yoon ba nga xam ne ëllëg si biir kenn du def lu mel noonu, du maye jabar jàmbur. Ndax nit bala mu maye jabar war ngaa gëstu ba xam ci tas na wala tasut. Man ñaanul ma baat, damaa tàggu téléphone, tàggu rek na ma damay dem suñ dëkk ndax dafa am ko fa gaañu. Ba mu demee woo ma ne ma ñëwatuma. 2 weer ak 10 fan la fi am. Li lay xamal ne ñoom jubuñ, biñ ko mayee waa ji ak fi muy am doom 2 mois 10 jours la. Fi ñu ko mayee waa ji ak fi muy am doom 2 mois 10 jours. Waa ji biñ ko mayee, waa ji da ko ne, waa ji dafa fanaan ci ne ko yow da nga am, mu ne ko ëmb ma. Au lieu que waa ji bëgg sutura, yóbbu ko Kaolack. Bi mu ko yóbboo Kaolack, sage-femme yi xool ko ne ko hôpital El Hadj Ibrahima Niass, sage-femme yi xool ne ko kii mu ngi si 7 weer. Waa ji tiit daal di ko wëcc. Mais bi mu ko wëccee teewul mu ngi defaat yeneen galgal. Ndaw si am doom rek, ñu bëgg baara yëgoo, takkal ko ku ñuy wax Cissé, ne ko boo amee benn ay fan rek nga wëcc ko. Biñ ko takkalee Cissé moom moo am ay fan mu wëcc ko, waa ji takkaat ko. Nga xam ne ndaw si mu ngi si benn at takkal nañ ko lu mat 2 at yi, takkal nañ ko lu mat ñeenti jëkkër. Wax naa la ko, takkal nañ ko ku ñuy wax Madi, takkal ma ko man mii, takkal ko ku ñuy wax Cissé. Alaaj Dara moom takk na ko juróom ñaari yoon, maanaam mu ngi ci juróomi takk.
Problème am mooy xaalisam la bëgg a jot.
Mbaa soxnaam.
Waaw, mooy alalam wala soxnaam.
Ah, mais moom ki ñu mayee juróomi nit.
Bi déet, mu wax ji sax mooy moom buñ ko joxaatoon soxna si ndax dina ko jël.
Waaw.
Ki la def lii.
Ngay nañ ma jox sama alal mbala ñu jox ma sama soxna.
Nga maanaam nga yëg lii ci moom mooy que bari na ay jëkkër. Ba pare ngay laajaat kooku.
Du benn boo xam ne may nañ ko ci baat.
Voilà, beneen bi stop mooy alalam ji muy laaj na ko ko baal. Xam nga waa ji ci biir waxam daa mel ne gëm na Yàlla waaye wóoluwu ko.
Wóoluwu ko.
Ndax nee na dañ ko wax ne ko bàyyi koog Yàlla, mais nee na daal bàyyi geeg Yàlla gi day yomb. Daa fàtte ne moom sax ci Yàlla la wékku.
Te waa ji nee na moom ki nga xam ni mooy yaayu femme bi. Accidenté na, def na lu ne, waaye nee na loolu yëpp doyul.
De loolu dogalu Yàlla la rek.
Nee na
Loolu mën naa am sax Bu booy bi nekkoon sax ci sëy bi, bu waree ñëw day ñëw quoi.
Cey mer.
Loolu ndogalu Yàlla la rek.
En tout cas Ndiaye, am na ñoo xam ne ku lekk seen avance.
Waa déggool ci biir yi wax, nee na damaa jaay sama cantine bi, papa ji ne bu mu fi fanaan, aw ma sax lu ma ko indi, mais cantine bi ma yoroon doon ci tàqale moom laa jaay. Xam nga ki def loolu aussi nga teg ko àq jooju day xaw a compliqué.
Mais Ndiaye tamit, ndax du tax ñun ñi nga xam ni peut-être ñooy xale yi, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dem di ñaani, ñun ñi nga xam ne ñooy dem wuti, du baax ñu xam kañ ñi takk kan la, miin ko, xam sa famille?
Mais xam nga loolu nga fi wax sànq muy dëgg ju wér. Dañuy wax ne nit kenn mënu koo xam lépp, loolu moom lu am la. C'est-à-dire góor mënul xam jigéen à 100 %, jigéen mënul xam góor à 100 %, mais quand même y a un minimum. Lu mu bon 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 war ngaa xam ci moom dara, xam ay mbokkam, xam par exemple ku góor kii famem kan la ci respecté ba tey bu problème amee mu mën a dem ci moom.
Ki nga koy boole.
Ku jigéen kii kan la maanaam rus wala kan la déggal ci famem ba bu amee problème ma mën a dem ci moom.
Lañ doon seet ci maam yëpp léegi amatul de.
Déedéet, xam nga bu njëkk ba dañ doon wax naan jigéen bu amee problème da nga koy wax ay parents. Am na jigéen ñoo xam ne moom fu ñu amee problème bu ko seen parents yégee mu faju. Mais seetlu woo ñi nga xamante ne ji nekkuñoo ak seeni parents ñoo gën a mën a sëy léegi. Parce que ñoom bu ñu xasee ba dugg sa kër wala boo leen xasee ba takk leen, li ñuy wax mooy Fii nii dee moom moo fiy jëlee.
Xas naa fee ñëw ba noppi, mënatuma fee génn.
Mi ngi noonu, mais il faut que nit bala nga ci dugg nga xam ko, xam fan la bokk, xam mooy kan, xam kan mooy waajuram, xam fan ak fan, mais yii yëpp lii rek lay jur.
Ndiaye dafa bokk ci ñi nekk Europe, surtout ñi nekk Europe. Danay ñëw daal di fi gis benn xale rek daal di envoyé ñu may la ko, xamoo jikkoom, xamoo mooy kan, xamoo ci lu mu nekk, xamoo ci li muy dund, xamoo ci loolu yëpp, xamoo ko, nga takk rek. Ah, ngay jékki-jékki ay sëyu 3 jours, sëyu 4 jours, sëyu 5 jours.
Am na sama benn xarit nee na ma li ko gën a metti ci xaritam yi nekk Europe mooy ku fi ñëw li nga koy njëkk a laaj mooy may ma gel.
Wala loolu.
Comme si moom dafa yor agence quoi, may ma gel, may ma gel. Yow.
Gis naa benn film, benn xale bu ci nekk, gis naa benn émission, xale bi ci nekk booy kooku du ngeen ma ko may.
Waaw. Comme si yow ñun ñu fi nekk nag ñu ko gën a bëgg.
Xoolal jikko sax mais.
Wala ñun dañoo nekk promo.
Dama am benn waa joo xam daa mat, dafa am fulla moom, soo ko ne waa mais booy xale bi baax na, doo ko may, mu ne wala yow da nga maa gën a bëgg lu baax wala yow.
Ah.
Man dama wérul wala.
Loolu moo leen di dugal. Loolu moo li gis nga suñ la doon wax par exemple ñi nga xamante ne ji dañoo daanu, surtout ñu nekk bitim réew, gis benn xale bu jigéen moo xam ci télé la wala feneen wala genre mel noonu dugg ci ak la ñu ci dund, doo ko gëm. Léeg-léeg dañuy daanu ba xalam.
Ndiaye, am na ñoo xam ne seen xaalis ci sëy la jeexe.